Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk yi ñuy topp fii nga xam ne mooy MMD Média TV. Dellusiwaat na nag, fas yéene àndaat ak yéen ci beneen jataay bu am solo bu aju ci wàllu xam-xam, xam-xamu baatin, moo xam nit ki da koy, boo xam ne nit ki da koy yittewoo saa su ne, mu aju ci wàllu wér-gi-yaram, moo xam ci biir la, moo xam li ci biti, aju ci wàllu mbiri doomu aadama ba dundinam mën a jag, mën a aw ci yoon, ba mu mën a dund dund bu taw féexe, te mu aju ci wàllu kaaraange, wàllu bayre, wàllu ubbiku, wàllu yëkkatiku, waaye nag wàllu samp la. Loolu yëpp nag daa doonoon bagage yi mag yoo xam ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Ndéem mag ñi dañ ko daan jëfandikoo, fa mag ñi fa ndox daan taa, saa soo demee fekk fa tepp-tepp yi. Moo tax ñu dégg Serigne Bassirou Ndiaye Xéewal ci ay émission yu am solo yu muy def ak ay jataay, ba tax ñu dikk tey seet si ko, fas yéenee defaat ak moom jataay fii nga xam ni fi la nekk léegi, di poste Thiaroye, en face station Shell bi ci hôtel Sarli, ci këram, dikk waxtaan ak moom ak mbokk yi ñuy topp ci MMD Média TV. Tey nag nee naa leen sëñ Bassirou yu bees tàq la yor, yu tàng jër, yoo xam ne nii daanaka nee naa leen fu nekk laay jeqi. Képp ku bëgg a dégg xam-xam, képp koo xamante ni wër nga ba dajal sa aajo tëw a faju ci kàttanu suñ borom, teewlul émission bi te jël numéro yi, soo noppee jokkool ak moom. Am na loolu du ko wax ci émission bi, waaye wax na ma ko ci suuf laata ñuy tàmbali. Soo ko woowee téléphone yow ak moom, dana la ko wax, ndax du lu ñuy wax ci kaw, ndax mbirum biir la. Kookoy Serigne Bassirou Ndiaye Xéewal. Dama bëgg ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, ñu door a dugg ci laaj ak tontu. Sëñ Bass, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay fay bu baax, di siyaare bu baax. Ñu ne suñuy kàddu dañ ciy jiital Sëriñ Muntaxa Basiru, di ci teg Sëriñ Musaa Naawel, di ci teg suñu sëriñ Sëriñ Moodu Abdoulahi Mbakke. Ñu ngi ko ciy teg, di siyaare bu baax, di simna o fog sereer, ndax kam bug o lay cosaan, kon cosaanum eetit ka um lay cosaan te ref ndigil. Um jeg'anga ke bugma a sereer rek um lay ka, laykiim sax a paafaal, waaye jeginum ndax fop waageerno nano, waaye kon sotikee te tax mais kam bug o gar lay fo wo nuun a sereer nu nano a paax, ndax Roog, ndax kam bug o lay mene to yit nuun o taxum leya. Kon nan-giluyo, oxu nanoona yee ka felonga rek gari ɗeet ndax Roog. Inchallah mi salmini Pullo, mi salmini Jolfo, mi salmini yimɓe fof, mi noddi fof, mi wi fo yo fof ar si Allah jaɓi. Mino toon min ko Ceerno Bassirou Ndiaye Xéewal bari bokkut. Ceerno Bassirou Ndiaye Xéewal bari bokkut. Noni ko faala naatu nder saare naatan fii ha Amérique, ha France fof mi jooɗi, mi noddi yimɓe fof yo nana ha moƴƴa. Ma nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, wëlbati ko ne nag nit ñi dama bëgg fii may dugg muy seen fi ngeen nekk, nu mu tudd boobu noonu ngay wax noonu. Tey dama faa bëgg a indi kàddu yoo xam ne kenn du ko dindi, mbaa ku ko dindi it doo am foo koy jëme. Ma waxaat ne bëgg na maa wax loo xam ne kenn du ko dindi, mbaa ku ko dindi doo am loo fi teg, te boo ko amut da nga ko fi tegaat. Ndax wolof day wax ne ku bañ ku wax, ku bañ a wax, ku bañ ku weddi sa wax bul wax. Ma ne man séeréer bi dinaa wax, waaye loo mënta dindi noo def bàyyi ko fi.
Sëñ Bass, baamtul ma loolu.
Damaa wax ni ñun wolof Njaay nee na ku bañ ku weddi sa wax bul wax. Man Cheikh Bassirou Ndiaye Xéewal bari bokkul, ma ne man dinaa wax, waaye li ma wax soo ko mënta dindi bàyyi laat ma sama wax foofa. Mooy daaj bu dëgër. May wax ne na nit ñi déglu bu baax li may wax, lépp lu doon damay jël sama baaraam di ca teg, du ma ko làmbatu, te ki ma koy wax it du ko làmbatu. Man ñu bëri foofu laa wutee ñoom, ndax su ma la waxee mbir dama naan lii la, teg ca baaraam nga gis. Soo gisul sa morom gis ko, mu wóor ko li may wax téere la, mu jeex tàkk, wa salaam.
Jërëjëf Serigne Bassirou Ndiaye Xéewal. Mbokk yi, dégg ngeen ko, nuyoo bu am solo boobu mu nuyoo ci kàllaama séeréer, kàllaama alpulaar, nuyu mbooleem xeet yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Sëñ Bass, balaa ñuy dugg, ñun dañ la daan dégg ngay def ay jataay yu am solo. Bari bokkul mooy lan ak lu ko indi ak lu tax ñu jagleel la ko tur boobu ak xéewal ji?
Waaw, xam nga xéewal moom wàllu cosaan la woon, ndax dama doon wecceeku café ca Gàmbi di ko jaay. Sunu borom tudd liggéey bi may liggéey, ma tudde ko xéewal, muy café Touba, moo indi baatu xéewal. Kon ma ànd ca ak ñoom di ci liggéey. Booba yi damay mbege, war na maa def liggéey bi, waaye amagul jot, amaguma jotu waxtu wa jot. Moo taxoon ma nekkoon ca, moo tax ma tuddoon ko xéewal. Xéewal googee nag topp ma ba bu may far liggéey li itam ma bàyyi ci tur wa. Lépp lu may def lu ne dugal ko ci, ndax Sëñ Tuubaa ji ak it ki nu yar ak itam xéewal day lépp. Ma jël tur wa far boole koog Cheikh Bassirou Ndiaye Xéewal.
Bari bokkut. Bari bokkut yéen du maa ko indi de, nit ñi ñoo ko indi. Ndax dañ ne may wax ne ma fu bari dugg nañ fa, man ne leen faalewu ma fu bari fa ngeen dugg, sama yoon nekku ci, ginnaaw dugg leen ci man.
Dëgg la.
Ku dugg fu nekk yaa xam de, waaye aksil ci nun ba xam ndax benn lañu waaw wala déet. Ñun nangu nañu tëkkale waaye nangu ñu dendale. Coow li muy bari bari, nangu nañu tëkkale waaye mukk dendandoo, ah, nanguwuma ko. Incha Allah, to kàttanu suñu borom. Damay wax ne lépp lu ma la wax bindal, dara du ko dindi ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah.
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Loolu nit ñu bëri dañuy dem fu ne sonn, lañ bëgg duñ ko am, ba sonn ca coono boo xam ne yéeme na. Ma ne leen nag ñëw leen seet ci kàttanu suñu borom, ñu liggéey leen ba xam ndax nit ñi benn lañu waaw wala déet. Kon bari bokkul mooy egsi sa aajo faju moom ci la bokk, li tax ñu di ko wax.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kooku mooy Serigne Bassirou Ndiaye xéewal. Waaye nag xéewal gi dégg ngeen lim ci leeral, ma yokk ci sëñ Abdoulaye dañu woon xéewal rek a mat a ñaan ndax la muy jur a gën. Kon nag dañ koy ñaanal mu yàgg te xéewal gi yokk. Kon sëñ Bass, fi may dooree mooy li ma la bëgg a laaj tey takku na, waaye ndoxum siti laa bëgg a njëkkee ak yow ba noppi, ndax dañoo dégg ñu ne yor nga ci ay garab yoo xam ni dama ne askan wi dañ koo desee xam wala dañoo mosut sa garab, ba bari na ñoo xam ne dañ may interpeller naan dañuy jël garab mu def ci ñoom effet secondaire. Te yow nga ni ndoxum siti da ngaa bëgg mu jeex Sénégal, xanaa nit ñi dañoo mosagut sa garab wala dañ koo umpale? Sëñ Bass, ndoxum siti.
Waaw kay, ba tey effet secondaire de laa xamagul man.
Maanaam jël garab war a faju mu jural la leneen.
Mu jural, saafara jur jàngoro lañ koy wax. Bu dee ci wolof yi, saafara jur jàngoro. Ñun noonu lañ ko tuddee ñun, saafara jur jàngoro. Ma wax leen loolu moom amuñu ci dem ñëw daal. Dañoo wax ne baatu xéewal boobu nga wax laay tëggaat, ndax sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon, waaye dëgg la. Dañoo wax ne baatu xéewal dafa dund, day dund.
Dëgg la.
Luy dund mooy lan? Li garab gi meññi te gisoo fañ koy roosee, kon mënoo koo may, mënoo koo xañ ndox. Xañ ko ndox teewu koo dund. Am déet? Garab gi meññi, li koy roose du ndox, xéewal la. Xéewal naat mook naataange dañoo bokkut. Naataange la ndox di roose, muy mël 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 bi. Waaye daa am jëmm yoo xam ne baatu bu xéewal suñu borom moo ko def ci ñoom, luñ def am jàmm. Su boobaa nag boo ca nattablee rek du sotti. Kon baatu xéewal mooy loolu. Nga ne ndoxum siti ak hémorroïde, ngeen déglu bu baax. Ma ñëw ci commencé waxtaan wi nag, tax ma jóg dëgg-dëgg ba tax maa toog. Damay wax nit ñi ne leen ndoxum siti ak hémorroïde ñu bëri dañ cee sonn. Ma wax nit ñi ne leen dana indi kattan, manqué kattan ci góor, ne dina indi manqué kattan ci jigéen. Te saa yoo ko waxee nit ñi werante ko.
Moom ndoxum siti ak
Ndoxum siti ak hémorroïde day indi manqué kattan ci góor, day indi manqué kattan ci jigéen. Nii ma koy waxee nag dana jaaxal ñu bëri, waaye su ma ko tojee rek du leen jaaxalati. Ok, dañoo wax ne jëmm ji toog, yaram wi xasan, muy wokkatu, loola mooy ndoxum siti. Dina am na ñoo xam ne seeni tànk ca baaraam ya, ca tànk ya, ca xarante ya, day am lu weex. Moo tax ma ne ku weddi sama wax wutal loo fi teg, soo ko amul baal ma toog. Am na ñoo xam ne seen yaram yi mooy xasan, ñuy wokkatu. Am na yoo xam ne boxo boxo ya, fa tubéy ja nekk, fa tànkee daje ca biir. Am na ñoo xam ne bu ñu fa xasee dugal seeni loxo moom bu guddi màggat dëgg-dëgg dañ naan àjjana lañ ne. Dañuy wokkatoo wokkatoo ba mu dog bay naaj, waaye duñ ko yëg ndax neex. Ma wax ne dagg-dagg boobee boo ko seetee yow ma mu dal toon, déglul bu baax li may wax, waxuma ak ci dënut man toujours li may wax dama koy jiiñ ka ma koy wax, waaye duma ko jiiñ ko ci bokkut. Wasalaam.
Te mooy ka mu dal.
Ka mu dal rek laay waxal, waaye man sama wax boolewuma ci ko ci bokkut, ndax li nga xamul mëccoo ko xamoo lu mu saf. Boo nee sukkar la saf wala leneen téere waxoo ko.
Jàngoro ji ngay misaal ba ki lay seetaan xam ni moom lii ko sëñ Bass mi man lay waxal.
Kamay seetaan ma war a jëflante ak moom fa Waaw kay, li indi bari bokkul loolu ci la bokk. Ndax it du ma làmbatu di wax te du ma wax looy naatable lu mu doon. Déedéet, dama naa la nii, yaa xam nga dem jariñu, yaa xam nga ñàkk a dem ñàkk a jariñu, wasalaam. Toujours it damay wax nit ñi ne leen foo dem ay yoon gisoo ca buntu boo xam baal borom seetil keneen, ndax kat ñaankat yi ginnaaw bari nañu, kon ku foo amul njëriñ baal.
Dëgg la.
Ma wax ne am na ñoo xam ne seeni tànk day xasan, biir bi di yuuxu, muy seere teg ca. Su demee ba xasan ba jeex, ba boole kook seere, boole kook tayel, borom du mën a jóg.
Mel ni kuñ dóori yet, yaram yëpp bañ, bopp bu ubbu rap, dootu bëgg dara, alaaxira lay xalaat. Na nga xam ne ndoxum siti bokk na ca hémorroïde. Jàmbaar dañuy wax hémorroïde dugg na. Ku la ne hémorroïde du rey da lay nax. Ci li ma xamee. Toujours dama naan na ma xamee. Hémorroïde moom dafay jëlee doomu aadama.
Day faat.
Day rey. Ndoxum siti ak hémorroïde, ndoxum siti nag li ma gën a miin, xaw ma ci ak reyam, waaye xam naa ci ak ndofloo. Ndoxum siti ak hémorroïde day ub bopp ba tey dofloo borom.
Day yéeg.
Day yéeg, day dofloo nit. Bu demee ba am hémorroïde nag day rey, mën naa rey. Kon hémorroïde boobu dafa ñu am ay yoon. Ñi nga xam ne dañoo tàyyel, bëggatuñu dara, seen àdduna lépp doy na sëkk, alaaxira la ñuy xalaat. Ñoo ne seen bagage ci bopp lanu. Jëmm ji nga xam ne daa am day xalaat àdduna, bëggatu ci dara, alaaxira lay xalaat, mënatu la nekk ak doomu aadama yi. Su boobaa bu dee góor la, mën ngaa dem ba boo tëddee sa soxna mel ni góor nga tëddal comme yow, sa xel sax du nekk ci moom. Nga xam ne am na góor ñoo xam ne dañuy doxa doxa dox ba tëdd jot rek ñu ñëw leemu ne cell, mbaa ñu bàyyi ba soxna sa commencé yandoo te xaral ñu door a ñëw ci néeg bi, ndax xam nañ dañ fay fekk te mënuñu fa dara, te yéen ci am kersa yi kenn ñëweetu ko ndeysaan. Ma wax ne góor ñooñu manqué kattan boobu, bu ñëwee ci noonu kattan boobu danañ leen ko monteel waatal ba nu amaat kattan di doxal nañ ko bëggee. Waaye nag ndoxum siti ak hémorroïde mooy indi manqué kattan ci góor, mooy indi manqué kattan ci jigéen. Su boobaa nag manqué kattan boobu ci jigéen mooy ñëw ba indi góor. Jigéen di manqué kattan mooy du am yëg-yëg. Jigéen day manqué yëg-yëgu sëy, du yëg dara ci sëy, du neex, dafa am, day metti, dafa am ci jigéen. Waaye ki nga xam ne amul yëg-yëg, kooku ndoxu siti moo ko teg loolu ak bopp bu ubbu ràpp, xalaat buy jeex, wërsëg wu tëju, lu mu yaakaar mu tas. Aadama ba xel mi jaxasoo, muy fàtte di tayal, sidit yëpp yàqu ba du mën dara. Kon bu dee góor ga manqué kàttan mooy këf ki du dëgër, mooy manqué kàttanam. Bu dee jigéen ja, sëy dañ koy am yëg-yëg. Booy dem ci sa jëkkër kontaan, waaye booy dem ci sa jëkkër sa bopp bi tàng jër, nga sa xol bi génn, neexut. Kon naqar la kay sëyee naqar nag, kooku manqué na kàttan. Ndax bu fekkonte ne amoon na ci tem-tem ak mbégte du ko bañ. Te ku am xam yoon wi ku ne xam ne naqari wut lu ñuy meroo. Koo xam ne yaa ngi ci roofoo ji nag bëgg a songoo rek di meroo, xamal ne làmb ji doxut. Na nga xam ne da nga am paan.
Dëgg la.
Ma bëgg nit ñi xam ko. Jigéen ji manqué kàttan ci wet googu am nañ ciy tegtal. Ki nga xam ne saf-safu sëy amu ko, am na fi. Xat ki nga xam ne xatu sëy moo ko jàpp, am na fi. Kon ñu xam ne buntu yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla am na.
Waaye góor gi nga xam ni.
Ndoxu siti moomu ak hémorroïde bi may wax noonu ba tey, bu jàllee foofu moo nettali noonu, foofu mooy ndoxum siti ak hémorroïde rek yem ci bi ci biti. Ndax dañu ne bi ci biir, ne bi ci biti. Ma wax ne bi ci biti, bi ci biir am na ci boo xam ne comme tuñ mu neewi lay def. Am na boo xam ne day mel ni tuñ mu neewi. Am na ci boo xam ne day bucceeku comme ne fas 2012 day bucceeku. Am na ci bi nga xam ne day am deret di génn. Am na ci boo xam ne day def comme weenu bëy ca suufu borom. Am na ñoo xam ne bu ñu demee duus ba noppi dañ koy delloowaatal seen bopp. Kum ne ku ne du noonu daal bul ñëw, te kum dalit ñëwal, incha Allah tegtal bi am na fi. Waaye nag du ma wax mukk loo xam ne doo laaj loola lu mu doon, déedéet, yow moom dal man noonu laay liggéeyee. Waaye du wax loo xam ne day naatable loola lu mu doon ak nu mu mën a amee, du ma ko yëkkati mukk ci kàddu. Kon boo gisee ma ne kenn du dindi sama wax, mbaa boo ko dindi doo am loo fa teg, lii la. May wax ne képp koo xamante ni loolu dal na ko, hémorroïde bi génn boobu ci biti am na fi, bi génn picc bi am deret bi saf comme kaani, borom du tëdd, du toog, du am jàmm fu mu toll, fu ñu ko fekk ci kàttan sunu borom mu tàggoo. Te li ma gën a neex ba tax ñu di ma wax bari bokkut, loolu ci la bokk. Ku ñuy jàppoo ma gën a neex, bala ngaa génn kër gi rek xam ne am na foo dugg.
Ci wàllu hémorroïde.
Ci kàttanu Yàlla bi génn moo ci raw.
Sëñ Bass, ak hémorroïde gis naa ñu mu dal ñoo xam ne pour ñuy dox dañ leen di jàppoo, dafay metti ba duñu nelaw guddi. Njegenaay lañ leen di tegal ngir ñu toog.
Fu ma ko fekk laa wax, loola laa kontaan. Ki ñuy jàppoo moo ma neex. Boo ko werante woon Yàlla def gan am fi tom dal ko, ma jàpp ko. Su ma paree ci moom mu tontu la. Ci kàttanu suñu borom jooni jooni la. Boo agsee ñu defal la léegi nga am jàmm léegi ñibbi. Loolu Yàlla def na ko. Buy sotti da te bàyyi fu mu toll mu ngi sotti ba ngay wut ngemb, bu dee jigéen ja, bu dee góor ga day am ngemb. Fu ñu ko fekk suñu borom saafara ko. Am nañ ci tegtal bu baax a baax a baax yoo xam ne car masha Allah. Kon Yàlla moom wax dëgg Yàlla santaat nañ ci suñu borom bu baax a baax, incha Allah.
Waaw, kon mbokk yi dégg ngeen ko, Serigne Bassirou Ndiaye xéewal bari bokkul, nekk ci poste Thiaroye fi nga xamante ne ni mooy hôtel Charlie, moo nekkoon jàmm gën foofu ci koñu Siteu.
Waaye léegi mi ngi ci poste Thiaroye, arrêt hôtel Charlie bi, en face station Shell bi, et hôtel Charlie bi ci marché Thiaroye bi, Thiaroye sur Mer bi, foofu la këram nekk. Ku taxaw ci route nationale bi rek, ci wetu hôtel Charlie bi, di nga seen këram, seen tableau bi. Boo jël numéro yi nag daa gën a wóor: 78 la 140 99 08, 78 140 99 08, wala ngeen woo ko ci 76 391 74 63, 76 391 74 63. Numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Ngir ñu tëj tomb siti ak hémorroïde, sëñ Bass, dama bëgg nga tënk yokk ja cofal ma ci rek. Góor ñi nga xam ne fu ñu summi seen dàll kenn du noyyi ndax seen baaraam yi noonu muy xar ngay wax, ndax ñooñu tey jii wàllu camembert ak xet googu am xet mauvaise haleine yooyu noonu am na ñu mu sonal lool, ñoo xam ne yóbbante woon nañ ma bi ñu xamee ni dama la war a dalal émission.
Waaw, ba tey loolu farata lañ la yóbbante, waaye mooy xeeñ. Waaye dama laa wax ne man sama ndoxum siti ak hémorroïde damay def comme rakkal ak diw, comme rakkal ak diw. Rakkal gerte buñ ko defee ne gerte lay tudd, waaye suñ ko dëbbee ba suusal ko def ko ca dañ koy suusale pour diw, dañuy jël rakkal ji teg nee, jël diw gi teg nee, gerte génnee ci turam. Fa gerte génnee aw turam laa la wax. Tudd rakkal, tuddaat diw, muy ñaari tur. Noonu la ñuy liggéeyee hémorroïde ñun. Waaw. Segalante ba tàggaloo, noonu lañ koy segalee ba mu génne ci doomu aadama ba.
Ndeysaan. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, sëñ Bass dooragum na ma benn point. Mu ngi noonu. Képp koo xam ne wër nga ba dajal nag, ñi mu soxla mooy ñi wër ba dajal, saafara seen jàngoro mu tëw a faju ba gëmatuñ sax koo xam ne day woote woon ni damay faj, damay ñaan. Ñëwal mos ko, mos xam la bari bokkul. Kookoy Serigne Bassirou Ndiaye xéewal, nekk ci poste Thiaroye, hôtel Charlie, wetu marché Thiaroye, station Shell bi nekk ci marché Thiaroye géej bi ak këram ñoo jàkkaarloo. Waaye jël numéro téléphone yooyu affiché ci suuf écran bi nag dafa gën a wóor. Foo toll boo ko woowee rek dana la wuyu. Numéro yaa ngi noonu ci suuf affiché, jël leen. Sëñ Bass, dafa am loo xam ne.
Ba tey numéro yi itam, Tigo bi. Na bitim réew xam ne Tigo bi moo yor WhatsApp.
Mooy WhatsApp bi.
Ndax waa bitim réew dañuy soxla WhatsApp, moo gën a woyof ci woote. Kon deel waxaale Tigo bi moo yor WhatsApp. Bu ko defee bu ñuy woote mën cee jokkoo, incha Allah.
Incha Allah. Kon nag waa bitim réew, yéen ñi nga xam ni da ngeen di jokkoo ak Serigne Bassirou Ndiaye xéewal, numéro boobu affiché di Tigo bi, ci ngeen ko mën a jotee, mu gën a taw féexe ci yéen, gën a xéewale moom Serigne Bassirou Ndiaye xéewal, ndax ci la WhatsApp bi nekk. Kookoy Serigne Bass. Sëñ Bass, dafa am ñaari jàngoro yoo xam ni man yow rek laa dégg nga ciy wax, musuma dégg ku ko wax, muy jàngoro góor ak jàngoro jigéen. Mooy lan?
Jàngoro góor ak jàngoro jigéen mooy benn baat la lañ fi lañ ko bokk. Su ma ko waxee damay toj ñaar yëpp. Jigéen ji nga xam ne buy tuur ndox day metti, bu dee góor jàngoro góor la, bu dee jigéen jàngoro jigéen la. Booy tuur ndox du jeex, nga dem bu tuuraat ndox ci sa tubéy, jàngoro góor la bu dee góor, bu dee jigéen jàngoro jigéen la. Nga tuur ndox ba noppi mu am deret ak di metti, jàngoro góor la bu dee góor, bu dee jigéen jàngoro jigéen la. Man ne ñaar yooyu yëpp fu ma ko fekk mu bàyyi borom. Opéré bi nag maa ngi koy aaye ñu bari, ndax bari nañu ko opéré ba noppi ñoo ñëw wax ma ne amatuñu kàttan, ñu nga ne tocc tocc jooju nag ma ne nit ñi bala ñu ne tocc nañ ñëw ma defal leen ñu am jàmm. Garab dong lay doon nga naan ko 2 fan, Yàlla def ci jàmm. Waaye dem ca hôpital ba ñu daal lay daggal sa benn sidit nga ne tocc, say waa kër ne tocc, dara jëru. Kon tocc waa kër ak kër doxut. La gën ci kër mooy ñëpp nañ ubbeeku, kenn ku ne jàmm ja nga doon am nga di ko am, la nga doon mos nga di ko mos. Waaye lépp lu la xañ la nga doon mos du neex. Kon dama ne jàngoroy góor moom jërul opéré ci bu doon ñun doo ko opéré ci nit ku ñuul, déedéet. Day lay defal loo xam ne boo ko naanee rek suñu borom saafara.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, kookoy Serigne Bassirou Ndiaye xéewal. Dégg ngeen li wax ci jàngoro góor wala jàngoro jigéen, moo xam benn jàngoro la waaye day dal góor di dal jigéen. Yow mi mu dal ngay tuur ndox muy metti, dégg nga li mu ci wax. Yow mi mu dal nga xam ne booy tuur ndox muy génn deret, dégg nga li mu ci wax. Jokkool ak moom laata ngay opéré, ndax bari waa na nga opéré ko mu jural la néew kàttan. Bu dee jigéen mën na laa jural beneen tawat. Jokkool ak moom mu dimbali la ba nga mën a tàqalikoog loolu. Boo mosee garab gi 2 fan, yëg ni mos nga loo musul mos. Kookoy Serigne Bassirou Ndiaye xéewal, borom xéewal gi. Sëñ Bass, opéré bi nga tudd dina ma yóbbu ci jigéen ñi nga xam ne dañuy wan lor, te mag ñi am na lu ñu daan jëfandikoo ci loolu, nga xam ne bu ñu leen ko mos a defal da nga dem ba mucc te deesu la opéré.
Waaw, jëmmi ji de daanaka li ko gën a ne yokk ci la bokk, jëmmi ji.
Fasu jigéen.
Déedéet, opéré loolu ngay wax.
Lii ci la bokk. Lu tax ñu naan bari bokkut? Lii fasu jigéen mu ngi nii. Jigéen ji nga xam ne daa bëgg, daa ëmb ba noppi, bëgg am doom mu të, mu ngi nii. Ma wax nit ñi leen xam-xam dëgg-dëgg boo koy wut fii la nekk. Ndax dégg nga wax bi, xam-xam fii lay nekk ci bopp. Am na ñoo xam ne nag wax ji day bari, ku nekk tararare. Deretut balu fetal, waaye bu doon jar balu fetal ñu bari lem seeni bagage. Waaye bu ñu doon tiim ñaankat ne la bu wérul nga dee, ñu bari du ñaan. Dégg nga wax bi? Su doon balu fetal lañ lay tiimale ne la bu wérul nga dee, kon du sotti. Dama laa wax ne bii ñu bëree ngi fi doxatuñu ndax tànk yu metti, ndigg luy metti, yax yuy metti, di yëy, di ruux, di jam, di maas comme courant.
Ñi mënatul a sëgg julli ndax mënatuloo sëgg.
Ma dimbalee la ko rek. Bari na ci jigéen ñoo xam ne ëmb bi nga wax noonu, fas gi bari bokkul la am, maa la koy jox, waaye rab moo koy defar. Loolu waxi wolof la. Am nit la koy jox, waaye rab moo koy defar. Te soo ko werantee mu dem yoonam. Loolu waxin la. Kon day laaj kay dégg am déggin.
Dëgg la.
Te ku werante man danaa nangu, waaye ki ko jël moom gis na ko. Mën ngaa jël fas gi di dem sa kër doo àgg. Na ngeen ko xool bu baax. Mën ngaa jël fas gi di dem doo àgg sa kër, mu dem yoonam. Doo xam fu mu am ndax rab la, nu ko neex lay def.
Dëgg la.
Kon rab a ko defar. Bala ngaa mën rab dëgg-dëgg mbaa ngay xam rab, dangaa nekk rab ba noppi door a rab. Ndax rab kum jàpp ba noppi ba defal ko mandargaam ba noppi, su boobaa kookee rab lay doon. Ndax mook rab dañoo songoo ba mu def ci moom mandarga, bàyyi kooku moom. Su boobaa nag rab lay doon comme rab yi.
Dëgg la.
Kon day jëf jëfinam. Kuy jëf jëfinu koo doon rek, jëfin ya moo tax ñuy wax. Waaye boo jëfut jëfin, boo jëfee jëfinu leneen it, ñoo xam ne jëfinu leneen ngay jëf. Waaye boo jëfee jëfin lu bokkut ak ni ñuy jëf, ñu ne lii lu mu doon. Ñu ne ko dangaa rax. Rax mooy lan? Lii jigéen ji ëmb bëgg a am doom di nelaw, am doom di nelaw moom Sénégal gépp moom yaakaar naa bu nee am na ku ko mën, xam naa bariwul.
Ak matu ni mu méttee.
Ak matu ni mu méttee. Te bu ci dara desul lu dul bilaahi, ma ne bilaahi. Takk nañ ko ñaari nit ne ma dañ koy am, dañoo am doom ba noppi te kenn to da doon nelaw. Ñaar nettali nañ ma ko. Keneen ka nee na ma fa ma toog laa toog di am doom te yëguma ko, ndax ba may tuur ndox xamuñu lu may def. Nit ñee ma ne xawma lu may def, nit ñee ma ne yaa ngi am doom, daa mel ni tee ngaa jóg seet defal sa bopp. Kon fas yi dama ciy wax ba xar, wax ci ba sonn, ku ko gëm yaa xam, ku ko gëmut yaa xam, waaye nañ xam ne hôpital bi lañ fay daj metti na, nañ fas yéene jël bii. Bala ngaa xam ne baax na dëgg-dëgg, bàyyil ba dara desul lu dul opéré. Kii dañ ko war a teel a jël ndax day dimbale ci ëmbam ba du ca sonn. Kon teel a jël gi moo gën. Waaye boo gëmut gëmoo ba dara desul lu dul opéré, woo ma rek wax ma la fa ma nekk. Nga dem jël ko, dem jëndi ordonnance, takkal seet. Bala ngaa jënd ordonnance ba noppi doom ji taxaw. Pour dimbale nit ñi rek te Yàlla tax. Du ma bañ ku ma werante nu laa nañ ma seet rek. Benn lii tànk ndax lu am solo la ci ëmb. Ndax day dimbale borom ci ëmb ba, wëlbati ko dimbale ko ci tàngoor wa muy àndal, ak itam ka nga xam ne daa am tànk yu metti ak ndigg luy metti dafa baax ci moom. Ndax bari na ñu loru ak seeni doom, te looloo tax. Ñu wax ne lii ku ko takk incha Allah muy bari bokkut mii, jigéen ji ëmb appareil bañ koy këpp pour longueur doom ja duñ ko gis.
Moom bu ko
Amul kenn ku ko mën a takk ñu wax ko bis bi ngay am doom ci jigéen. Nit ñooñu nga xam ne moom la ñu ragal comme ça, boo bañee tooñ da nga naan nii lañ koy tudde, nii nii. Nit ñooñu ñuy wax nii, suñ la këppee appareil ni doom ji placé la ñuy gis. Waaye cay bari bokkut, mënuñ ci moom dara. Mu ngi mel ni néeg boo tëj, jël caabi ja yor ko, yaa xam ne ca biir, waaye kenn xamu ko, nii la tëddee. Continuer ndax wax ji xam naa li ma ci war a toj daa xaw a diis.
Mbokk yi, yéen a ko dégg noonu, moom bari bokkul mi ngi nii, muy jigéen ji nga xam ne dafa wan lor, bëgg am lu ko aar ba keroog muy mucc ci kàttanu suñu borom ak ndimbalam. Fas yaa ngi nii, da nga koy takk bis bu sa borom dogalee nga àgg ci bisu mat. Dégg ngeen li sëñ bi wax.
Te boo ko takkee doo yëg coono.
Doo yëg coonoy mat, te amaana doo yëg coonoy ëmb, te booy mucc sax soo moytul nelaw ngay def ba doo yëg mettit wa. Kon nag lu ko waaye utee jar na ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na moytu leen bët bu aay ak làmmiñ wu aay, lu mu xool mu yàqu, lu mu tudd mu yàqu. Te dégg ngeen sëñ Bass li mu wax, am na ñoo xam ne lu ñu xool rek loola yàqu. Kon nag fagaru leen laata ngeen di faju.
Kookoy Serigne Bassirou Ndiaye Xéewal, nekk ci route nationale bi ci Caaroy Géej, poste Caaroy, jàkkaarloog marché Caaroy Géej bi nga xam ne moo dend ak station Shell bi, ci wetu hôtel Sarli. Ay numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suuf. Waaye sëñ Bass, damay ñëw nag ci li nga xam ne dafa aju ci ulde. Ulde mooy lan?
Ulde de, niñ ko xamee toujours ba may wax dama naan ni ma xamee, ndax boo bañee juum rek da nga naan nii laa ko xamee, waaye boo waxee loo xamee wu day metti. Damay wax ne li jàpp ci wetu doomu aadama di yéeg di wàcc, te buy yéeg di tukkal mel ni comme safa comme jofut, loolu moom la. Kooku mooy ulde, moo yéeg di wàcc di metti mel ni tukkital àdduna ci borom, moom la. Waaye fu ñu ko fekk rek mu seey. Am na waxkat yoo xam ne nag nee nañu ñun nit ku ñuul mënuñu ko. Man nag nee naa nañ bàyyi mëneesu ko, mënuma ko laa mën a nangu man.
Dëgg la.
Su doon man dama naan xawma, mënuma, waaye mëneesu ko ngàtt xel la.
Foofa kooku moo gën, kookoo ci gën a ñàkk xam-xam.
Ngàtt xel mooy xel mu gàtt. Acca.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, la borom xam-xam waxoon: laa adri nisful ilmi, xaw ma mooy genn wàllu xam-xam. Waaye nag xaw ma kenn xamul, déedéet, ndax xaw ko kullu zi ilmin alimin, fa xam-xam yëpp fa la borom xam-xam tàmbalee jëm kaw.